Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin arjaxi nnaasi aqla wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hab li bijaahihi faydan yafuuqu wabla.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu keppaango salaatu ala nabi, nuyoo bu tedd, nuyoo jullit, nuyoo waa ajjana, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci genn salaatu gu nekk ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, téere boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko def, di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi ci lu ëpp 700 turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mat na 740, 740. Kon noo ngi woon ak yéen ci buntub xamsa salaatu yi ci ne. Incha allah danañ leen wax bunt bi ñaata salaatu moo ci ne yu tàmbalee alif. Démb ñoo ngi woon ak yéen ci asjahi naas, Muhammad mi nga xam ne moo gën a jàmbaare ci nit ñi. Tey nag ñoo ngi ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin arjahi nnaasi aqla wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahihi faydan yafuuqu wabla. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, te mooy Muhammadin arjahi nnaasi aqla. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa bi nga xam ne moo gën a rafet nit ñëpp xel, moo gën a lëng nit ñëpp xel, moo gën a mat nit ñëpp xel. Na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam, te nag ma may ci barkeem mbambulaan moo xam ne day kawe waame. Kon salaatu googu la, 20 baat la ñoo ko composé, 87 leetar la. Kon mi ngi noonu. Arjahi naas xaq la, yonent bi mooy ki gën a mat ñëpp xel. Li ko Yàlla jox ci xel keneen amu ko. Am na ku ñuy wax Wahb Ibnu Manba, nee na jàng naa 70 téere ak benn yépp, gis naa ci ñu ne yonent bi boo boolee xelu mbindeef yépp comparé ko ak xelu Seydina Muhammad, day mel ne benn fepp ci biir fepp suuf yi rek. Ni li les ci fepp suuf yi ëppee benn fepp suuf boobu, noonu la xelu Seydina Muhammad gën a matee, gën a ëppee xelu mbindeef yépp. Kon mooy arjaxu naasi xaq la, moo gën a lëng, moo gën a jub, moo gën a rafet, moo gën a mat xel nit ñëpp, moo gën ñëpp xalaat. Takat Ibnu Abbas jëli na wala net lañ ci Abaat, mu jële ci Ibnu Jari, mu jële ci Xataa, mu jële ci Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ne afdalu naasi aqalu naasi, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a xelu ci nit ñi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi, moo tax moo gën a mot, moo gën a mat xel ci nit ñi, moo gën a xelu nit ñi. Ku setantal xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan lijjantee li feeñ ci nit ñi ak li nëbb ci ñoom, ak politique spéciale ak politique générale bi mu doon def ak ñoom, ak jikkoom yu yéeme yi, ak jaar-jaaram yu yéeme yi, ak nag waxantuma la ko Yàlla jox ci xam-xam, nga xam ne loolu yëpp boo ko xoolee doo am benn sikk sàkk ci lëngu xelam, ci xelam mu mat, xel mu mat. Waaw, yonent bi ku matir la woon, borom xalaat bu rafet, ku amoon njort lu dëgg, mbir yëpp la caa dugg, xool mujj ga, xam li baax ci bakkan yi, di jihaad, di xeex ak bànneex yi. Waaw, am politique bu baax a baax, di settantal lépp lu baax mu ne ca, lépp lu safaan ba mu moytanu ko. Te lu koy am xel dëgg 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 doo ko fekk mukk muy def ak matadi. Xel mi mooy dox diggam ak matadi. Li mu am ci xel, li ko Yàlla jox ci xel, joxu ko beneen mbindeef. Ku la ëpp xel rek, ku la ëpp xel rek raw na la ci yu bare bare. Kon arjahin naasi xaq la, mi ngi noonu, mooy ki gën a jub xalaat, mooy ki gën a mat xel, gën a mat, gën a yeew. Kooku mooy Seydina Muhammad, mu gën a mat ñëpp xel, xel mu mat sëkk la am, xel mu jub. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doo wax ne philosophe la de, doo wax ne adib la, doo wax taalifkat la woon, waaye moom de daa defar ab génération, ab umma, ab peuple la defar. Dafa former ab peuple di yonent bu Yàlla yónni, attan loo xam ne montagne yi lot nañ ci attan ko, te mooy risaalatul Quran. Yar xeet wi gën ci xeet wi. Xelu doomu aadama mën naa jub, mën naa réer, waaye bu ànd ak nekk al hidayatul ilahiya, ginde ko suñu borom, xel moomoo du jub, du juum, du jeng. Xelam Seydina Muhammad dafa ànd ak rek wax yu. Soo xoolee li ko Yàlla jox ci xel mu mat ak ñaw ak am sensation bu forte, am làmmiñ wu fasaaxa, am mandarga yu rafet, doo werante ne yonent bi mooy ki gën a am xel ci nit ñi, mooy ki gën a xelu ci nit ñi, mooy ki ci gën a ñaw, mooy ki ci gën a muus, gën cee rafet bind, gën cee rafet jikko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ku intelligent la woon, ku spécial la woon, boroom xel la woon. Te xoolal xel mi kat li muy mat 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 yépp, teewul suñ borom jox ko ndigal ne ko wasaawirhum fil amri, del diisoog saxaaba ya. Yàlla digal yonent bi nga xam ne mooy sangub mbindeef yi, moo gën a jàmbaare ci nit ñi, moo gën a tabe ci nit ñi, moo gën a rafet bind ci nit ñi, moo gën a jub ci nit ñi, gën cee baax, ëpp ci xel, ëpp ci xam-xam, gën cee jub xalaat. Waaye teewul suñu borom digal ko ne ko del diisoo. Dañ ciy dégg ne kon diisoo lu mënta ñàkk la. Diisoo ak tànn la Yàlla, al istixaara, al istixaaratu ak diisoo, ñaar yooyu mënta ñàkk. Moo tax yonent bi nee na maa xaaba man istixaara wala nadima man istisaara.
Kuy def listixaar di tànnaloo Yàlla doo perte de, waaye kuy diisoo doo rëccu de. Am na doomi Sëñ Tuubaa ju doon wax ne du ma ne du ma juum de, waaye su ma juumee ñu bari juum, ndax lu may def danaa ko diisoog nit ñi. Kon Yàlla mi ngi noonu digal yonent bi ak li muy am xel-xel yépp, li muy gën a mat ñépp xel, Yàlla digal ko muy diisoo. Ngir lan? Ngir xamal nit ñi ne diisoo mënta ñàkk, ngir ñépp mën ko cee topp, jullit ñépp. Ci yonent bi lu ko gën a màgg gisuma ko, li ko Yàlla jox ci mat ci àdduna, mat ci àllaaxira, jox ko keneen ku ko jiitu te du ko jox keneen ku ko mujj ginnaaw. Yàlla jox na ko ci àddina sarafu nasab, mu gën a ñëpp, mu gën a tedd ñëpp askan. Indi woon nañ ko ci al abtax yi, mu gën a rafet ñëpp bind ci axsanil naas, gën a rafet ñëpp melo, gën a rafet ñëpp, gën a ëpp ñëpp xel, gën a wér la ñëpp ak dégg, compréhension, gën a éloquent ñëpp. Yàlla jox ko ay jikko yu kawe yu tedd, jox ko diine, xam-xam, lawet, muñ, dëddu àddina, sant Yàlla, maanu, modeste, jéggulu, jéggale, fegu, tabe, njàmbaar, kersa, bañum rus, dal, respect, am yërmande, mën a jëflante ak nit, am relation humaine. La ci yonent bi am kenn kenn amu ko. Te lépp nag ma nga soqi ko ci xel mu mat ma. Foo fekk borom xel mu mat, ay jëfam day mat. Ku la gën a mat xel, jëfam gën a rafet. Parce que dama koy faral di wax, fu mu toll boo àndee ak safoor rek, safoor bu ngeen àndee su dawalee tuuti rek da nga xam ndax ki am na xel wala am ta xel, ndax xel mu rafet ma, xel mu mat ma day feeñ ca dawal ba. Bokk na ci liy wane matuk xeluk Seydina Muhammad ne ku intelligent la, ku yéeme la. Xoolal bi muy am 35 at, nekkagul ab yorant, waa Màkka defaraat Kaaba ga, ñoom ñëpp ànd doon benn say defaraat Kaaba ga ba Kaaba ga pare, ñu war a delluwaat alxajarul aswad palaasam. Ñu wuute foofu, réeroo réeroo ci kan mooy delloo, gan giir mooy delloo xajarul aswad ci palaasam, ba xaw tuuti ñu rayante ca. Waaye ñu wax ne léegi ñu dëppoo ci ne buntu sàngam ku fay njëkk a dugg si, kooko kum mën a doon bu ñëwee nañu àtte, kooko lu mu wax ànd nañ ci, coow li jeex. Seydina Muhammad njëkk a duggee ci buntu boobu, ñu wax ko ko, mu laaj kaala, ñu indi kaala gi, mu yëkkati xajarul aswad ci loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw kaala gi. Giiru Xuraysin yi, giir gu ne mu wax kenn na jàpp ci benn, na jàpp ci kaala gi, ba giir yépp daj, kenn ku ne jàpp kaala gi, ñu yëkkati xeer wi, yëkkati xeer wi, indi ko ba fi xajarul aswad nekkoon. Yonent bi yëkkatiwaat loxoom yu tedd ya, delloo xajarul aswad palaasam. Nga xam ne ni mu réglé solution bi, gis nga kenn merul, ndax kenn ku ne gis nga ci sa bopp, kenn du am looy ñaxtu, kenn du am lu muy ngun-ngune. Te loolu xel mu mat la moo mën a def noonu. Soo ko defoon ko amul xel, danaan ñokket xeer wa rek dem te yóbbu ko bopp, yóbbul ko boppam. Waaye gis nga lañ doon xëccoo te mooy kenn ku ne bëgg ko yóbbu, fexe na ba kenn ku ne bokk ci ñi ko yóbbu. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon day mel ne ñoom ñëpp jàppoo nañ xeer wi yóbbu ko. Loolu mooy intelligence, loolu mooy xel mu mat. Yonent bi suñu borom da ko joxoon xel mu mat sëkk, xel mu gudd te ñëw. Moo tax Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu daana wax ne xel mu gudd te ñaw te rafet Xel mu gudd te ñaw te rafet wecc na ak wilaaya. Te xel lu am solo la. Xel mu gudd te ñaw te rafet wecc na ak wilaaya, waaye xel mu gudd te ñaaw te ñaw wecc na saytaane. Xel moo xam ne guddul, ñaawul, rafetul, wecc na ak ndof. Kon yonent bi moo gënoon a mat ñëpp xel, boole ko nag wax yu bi ne ci moom. Kon xel mu mat dafa bokk ci màndarga yonent yi alayhimu salaamu, màndarga yi leen melo yi nga xam ne suñu borom moo leen ko xéwale. Ñoom ñëpp dañoo am xel. Ka ca ëpp xel nag suñu borom gënal ko ci mbindeef yépp mooy Seydina Muhammad, nga xam ne moo gënoon a mat ñëpp xel, gën a mat ñëpp bind. Képp ku am xel mucc ayib xam nga ne Seydina Muhammad moo gën a xelu ci mbindeefu Yàlla yi, moo ci gën a mat. Am xel mu ñaw, am njort lu dëgg, xalaat yu jub, lépp lum setantal def ko tadbiir mu doon lu jub. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga léegi à 35 ans ni mu lijjantee problème boobu amoon Màkka ci nañuy delluwaat Xajarul Aswad ca palaasam, nga xam ne xaw tuuti ñu xeex ca, waaye mu fexee lijjanti ko noo xam ne ñoom ñëpp kenn ku ne gis nga ci sa bopp. Ba muy gone rek la maamam Abdul Muttalib seetlu xelam moomu. Bi mu agsee kër baay taxam Abu Talib, moom itam mu seetlu loolu ne ku am xel a ngi nii. Bi mu demee ba majeur, xel mi ñëw, mu tàmbali di sàmm gàtt, ñu di ko fay ngir mu mën a dunde ci ñaqu boppam. Sàkku ndigal ci baay taxam Abu Talib dem saam ànd ak njëggum xuresin gi, te boobu mu ngi am 12 at. Xelam mu mat moo tax ndaje mu xuresin daan daje mu di ko teew, lam cay wax ñu di ko jàpp. Kooku mooy Seydina Muhammad salla, nga xam ne lu njëkk ñu koy yónni mu nekk yonent, waa Màkk gépp tudde nañu ko al amin. Xelam mu mat tax na ba muy gone lépp lu araam wala lépp fo ma xale yi daan def, yenn foya daawu ko def, musta sujootul xërëm, ndax xel mu mat mi ak fitra bi ko Yàlla, fitra bu set bi ko Yàlla binde. Xelam mu mat moo tax musta xuus ci jaaxile gi, duggutoon guerre, musta bokk ci benn guerre bu dul xarbul fujaar. Xelam mu rafet moo tax li naroon a am Màkka ba deret ju bari man caa tuuru, ba ñuy xëccoo ban giir mooy delluwaat Xajarul Aswad place am, gis nga ni mu ko réglé. Loolu yépp xelam mu mat la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw nag ba ko Yàlla yónnee mu doon ab yonente, moom jërul lu joxe ay exemple. Xam nga xel mu mat sëkk bu ànd ak wax yu ànd ak xam-xam ba muy jëlee suñu borom, loolu moom jërul sax di misaal. Kon kooku mooy Seydina Muhammad, moo gën a intelligent ñëpp, moo gën a mat ñëpp, mu ëpp ñëpp xel. Li ko Yàlla jox ci xel joxu ko benn mbindeef. Moo gën a intelligent ci nit ñi, moo gën a xelu ci nit ñi, moo gën a mat ci nit ñi ci boyal, ci xelam ak xikamam bi lam ci amoon kenn amu ko ci. Gën a rafet ñëpp bind, ëpp ñëpp xam-xam, ëpp ñëpp xel. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi Wa sallama. Ku mel ne moom ci xel amul, moo tax moo gën ñëpp, ni ko Ibnu Abbas waxee ci xadis boo xam ne marfon la: afdalu naasi aqalu naas, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a xelu ci nit ñi. Yonent bi nag moo gën ci nit ñi, moo tax mu ëpp xel ci nit ñi. Am xel bu doon 100 pàcc, 90 pàcc ak juróom-ñeent yëpp yonent bi moo ko moom. Benn ba lañ séddale mbindeef yëpp. Kooku mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Xel lu am solo la. Gis nga fit li muy baax baax, njàmbaar li muy baax baax baax, bu àndut ak xel amul solo. Gis nga ku la ëpp fit te fit wax xel, xel lalu ko, xel jiituwul, fit wa topp ca du jóg ci ñombe. Ku la ëpp fit te fitam woowu am xel jiituwu ko, mu topp ci ginnaawam, du jóg ci def njombe. Waaye njàmbaar, fit bu ko xel mu mat sëkk jiitalee, borom lu baax rek, lu rafet rek lay def. Yonent bi nag mu ëppoon ñëpp jàmbaar, mu gënoon a jàmbaar ñëpp, gën a gëree ñëpp, ëpp ñëpp fit. Waaye fit woowu nag xel mu mat sëkk moo ko daan gide. Kon salaatu gi mi ngi noonu: allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin arjahi nnaasi xaqala wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wa habli bi jaahi faydan yafuuqu wabla. Salaatu gi valeur numéro gam mooy 2934, 2934. Arjahi naasi xaqala, salaatu gi ba mu jeex nag, ndax boo ko tàmbalee ci allahuma 2934, 2934. Ah, loolu nag mbóot la de. 2934 bii, soo demee ci turu Yàlla ñuy wax Fattah, Yàlla mi ubbee, 489 mooy valeur numéro gu Fattah. Boo ko multiplier ci juróom benn wet yi, penku, soowu, ndeyjoor, càmmooñ, kaw, suuf, muy aljihaatu sit, boo ko multiplier ci 6 moo la jox 2934. Bu la neexee nga jël beneen istixraaj te mooy xayu. Gis nga 18, 18 boo ko multiplier par 163 moo la jox 2934. Te gis nga 163 ba tey mbir la. Fattaaxu 489 boo ko divisé par 3 moo la jox 163. Kon gis nga arjihi naas xaq laa gi daal dafay dox ci fattaax. Wax naa ko sànq, 20 baat la, 87 araf la. Arjihu naas xaq laa rek boo ko arrêté 795 la, du ma ci dugg. Muhammad arjihu naas xaq laa 887 la. Kon kum neex nga di ko liggéey 20 fois, kum neex 87 fois, kum neex nga di ko liggéey 92, kum neex nga di ko liggéey 795, kum neex nga di ko liggéey 887, kum neex nga di ko sikkar 2934. Moom salaatu googu am na nag ak wuute tuuti ak kubra, muxaddamatul kubra. Bari na salaatu yoo xam ne ni muxaddamatul xidma ñoo ko nuróole, waaye bii nag moom arjahi naasi xaqalaa moom am na wuute ci tëggin wi ak bi ci kubra. Salaatu yi wees yëpp ñoo ko nuróole, usul xayreek asjahi naas ak yooyu yëpp ñoo ko nuróole, waaye arjahi naas xaqalaa nag moom am na ak wuute. Boo demee ci xidma, allahuma salli ala sayyidina Muhammad arjahi naas xaqala wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wa habli bi jaahi faydan yafuqu wabla moo fa nekk. Bu dee ci xidma nag, bu dee ci kubra, allahuma salli ala sayyidina Muhammad arjahi naasi xaqala wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wasluk bi jaahihi at tariqatal musla moo te ne.
Kon mën nañoo yem fii ba suba, ñu ñëw ak yéen nag ci Muhammadin asdaqi fillah salaatu googu. Su ma bañu toon guddal, wa habli bi jaahi faydan yafooqu wabla, wax ju rëy la, waaye nag daa mel ne maa ngi xaw a guddal. Nañ yem fi ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.